Asalaamaaleykum samay soppe, samay xarit, samay am di jàmm, di nuyu ñëpp, di jégalu nag avant vidéo bi di commencer. Juste ñu bëgg a wax rek maanaam ci li nga xamante ne moom mooy coronavirus bi nga xamante ne lëmbe na àdduna. Mu doon jàngoro yoo xamante ne du ay caaxaan, du ay caaxaan, parce que lu mën a daaneel buur, daaneel baadoola, daaneel ku ne, je pense que ne maanaam nekk lu ndaw. Donc encore une fois ñu bàyyi ci xel, xam ne nous sommes tous concernés. Jàngoro yi fi jàll yëpp ay épidémie lañ, mais ñun ñëpp xam nañ ne coronavirus pandémie la. Pandémie moom mooy lan? Moom mooy ku bàyyiwul fenn ci àdduna bi, ruq bu ci nekk. Donc encore une fois ñu bàyyi xel conseil médecin yi, ñu des suñu kër yi, donte métti na, waaye nag moytu feebar bi jar na ko. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal àdduna bi jàmm. Yàlla muccal ñu ci feebar bi nga xamante ne lëmbe na àdduna bi. Da leen wax ne bëgg naa leen te yeneen sama biir xol. Jàmm ak salaam ci Sénégal. Li dëng moo feeñal li jub, li toog feeñal li taxaw, ki wax feeñal ki noppi, ki gën feeñal ki yees. Jikko yi lonkoo ak jëf yi ngir dëggal li CV yi fësal.
Waaw, allo, ku baax, ça va? Ñu ngi nii rek. Ah, xanaa jaaxle rek. Ah, ñun de fii de kenn génnatut, école yi dañ koo tëj, nit ñi kenn génnatut, gaa yi ñépp a ragal ndax feebar bi. Amin, amin yaa rabbi, amin. Yow it Yàlla yokk ñu sutura, musal ñu ci bu baax, musal ci suñuy njaboot. Dëgg la, dëgg la, amin yaa rabbi. Waa ku baax nag, sama woote bi sëfee ko gën a yokku tamit. Wax naa guddi, wax naa bëccëg, Sofiyatu mënaluma ko dara. Nee naa ko bàyyil Ali mii, Ali bu la takkee du la yor. Ali bëgg na jigéen, Ali ci lu nekk lay dox, te góoru góndi man la, te Ali day naan. Ah, te li ma gën a metti nag, dégg naa day jàpp Sofi di dóor rek. Bëgg naa nag nga jéem a woo Sofi nga wax ak moom, parce que man duma ko may Ali de. D'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg. Ali mii mu bëgg bu yeboo teg ko ci suuf, ndax duma ko ko may.
Waaw maman.
Waaw Sofia.
Nga def nii sañse nga de. Sa tagal baax na de.
Merci.
Ah maman, sañse nga, foo préparé nii nag?
Préparé wu ma fenn.
Lu xew?
Sofia, sa papa laa doon woo léegi Italie.
Sama papa billaay maman, sànq bale maa ngi ci internet bi. Dégg naa ne Italie sax dañoo dépassé Chine. Ndeysaan.
Mais Yàlla baax na, sànq maa ngi wax ak moom, mais nee na daal Yàlla mu ngi leen di suturaal bu baax a baax.
Ah, Yàlla na
Nañuy ñaan rek jàmm am ci. Waaye Sofia, man dama bëggoon ñu waxtaan.
Waaw, lu xew?
Jàmm la, du jàmm. Sa papa laa doon waxal léegi téléphone. Yow Sophie, ba léegi bàyyi woo Ali, yow dégg na.
Ah maman, dangay laajte wala dangay leebu? Yow maman, yow xam nga ne man Ali laa bëgg. Ali damaa jeex si moom. Bien vrai que xam naa ne Ali day naan, Ali daa bëgg jigéen, waaye maman man moom laa bëgg.
Yow Sophie, yow doo rus? Yow Sophie, waxal nga ko sa bopp. Nee nga Ali day naan, nee nga Ali dafay topp ay jigéen, nee nga Ali yow defoo Ali yépp xam nga ko ba pare, yow nga ne dangay continuer di nekk ak Ali. Ah, man mii gis, man mii sa yaay, man danga maa xamee ñàkk fayda ba nga bëgg a ñàkkee sa bopp fayda topp Ali mii rek. Ah, xanaa gisoo ma man ak sa papa, man ku baax mii danga kaa xamee yëfu caaxaan wala yëfu ñàkk fayda. Ah, ba nga mën a taxaw fii naan ma ay Ali moom laa bëgg. Damaa bëgg mbiram Ali foo ko yëkkati woon ci kaw nga tegaat ko ci suuf nànk, parce que du man du sa papa, amul kenn ku la ci may Ali. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mbiram Ali laa bëgg nga teg ci suuf. Nit dangay am jom. Ali soo ko bëggee diñ ko tegaat nànk.
Ah, man moom
Ali yow moom nga bëgg, man bëgguma Ali, sa baay bëggul Ali. Xam nga lan la? Waxu Ali laa wax, sama kër bu ko fi kenn tuddati. Jugal, jugal, ñàkk jom ba bëgg a dee, jugal laa wax.
Bañul Ali, waaye dafay bañ nga am coono. Tànnal sa jëkkër ki ngay sëyal Ndax moo war a jur say doom, war leen a yar. Transmission jikko yi wàcc, jeexital yi wane seen bopp. Li ëpp ci liy kaani sa dund mbaa liy sukkar sa dund, ci jëkkër ji ngay tànn lay dépendre. Gis naa ci ay firnde, yow it noonu, ndax yére bu tilim am na ci kër gu ne. Gis naa xale bu jigéen bu sëy ak góor, 6 mois après mu daje ak yaayam, xàmmeewu ko, mu jeex tàkk, froissé, teg ci anémie. Jamono wëy di dox, ma dajewaat ak jigéen bu jëlee feebar bu metti ca accouchement ba, ñu hospitalisé ko, jëkkëram abandonné ko, yemu ca mu taxal ko seet, teg si di ko ayal gaaf. Ma dellu gisaat kuy sëy ak góor muy màndi guddi ak bëccëg, di ko dóor fajar ak yor-yor, léeg-léeg mu ànd jigéen ci këram, génnee jabar ja, doom yi di gis, ànd ak xol bu métti. Sama jigéen, li ëpp ci luy gàpparleku ci sa biir sëy tàggu woon na la sa ndoxaan nga laata mu lay gane si. Gan gu dul ñibbi moo di jëkkër ju bon, ñàkk yërmande, booleeg saaga ak dóor guddi ak bëccëg. Ñett a ngi nii, bu la dugalee ci sëy ba mu tax laa bañ a bàyyi xel yeneen ñett yi ci topp, di nga mere sa bopp mbaa ku la deful dara. Jëlal benn, taaru biti bi bu mu la teree yundu taaru biir bi, ndax jikkoom rafet na, am na yërmande, sutura, amit teraanga, am lu muy jomm ak lu muy bañ. Jëlal alalam bu mu la teree gëstu ci li muy yëngu, ci li muy dox, donte leeralu la ko, gëstul, ndax sa yëg ku luubu mbaa ko jubul coono dong da lay andil. Jëlal ñett, mbëggeel bu mu la tax a oyofal sa bopp ci kanamu ki ngay bëgganteel ak ay waa këram, ndax lu andi xeebal ak yabel dafa yomb. Sama jigéen, tànnal ki ngay séyal boo bëggee dund dund gu ànd ak salaam, ndax amul sikki ne géeju safara gaalu looco du ko traversé. Mbëggeel kawe na, waaye xel mu sell mooy xalifaam. Jëlal. Li dëng moo feeñal li jub, li toog feeñal li taxaw, ki wax feeñal ki noppi, ki gën feeñal ki yees. Jikko yi lonkoo ak jëf yi ngir dëggal li CV yi fësal.